Ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca marché Colobane ak ca marché Gueule Tapée, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coow li am ci mbirum déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Député bi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fas yéene def proposition de loi pour ñu delloowaat ci règlement intérieur bu assemblée sax yi ñu génn woon jëm ci délai pour déclaration politique générale ak motion de censure. Ci coow loolu ba léegi, juriste bi di El Amath Thiam, jiite Juriste sans frontières, di sàkku Conseil constitutionnel daal di atte ñaari wàll yi lijjanti coow li. Marché Colobane leer gannaaw opération déguerpissement yéen fa doon amoon, teewul commerçant yi mare lool, kilifa yi, rawatina nag ñii di waa mairie ba. Caw ca RTS, yenn ci seen kalis yi taxaw nar a jàmmaarloog Pape Alé Niang. Ñoom ñooñu xam ne seen directeur bu bees bi dafa di bëgg a dindi ay déggoo yu mu fa fekk, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mu fekk nag Sud FM di màggal 30 atam tey jii, mu nekk rajo privé bu njëkk ci Sénégal. Ndoxte li metti woon lool ba fi ñu yegg tey jii, kilifa yi rajo boobu di Sud FM ak taskatu xibaar yi fa nekkoon di ci indi seede. Bac général bi suba lay tàmbali, lépp 159 000 élèves terminal di wut lijaasa bi leen di yóbbu université. Njiitu office du bac Cheikh Ahmadou Bamba Gueye ne lépp yemb na ci wàccaay yi. Xibaaru bitim réew, Mauritanie, njiitu réew ma fa nekk Ghazouani daal di jëm ndam ni ci premier tour, wante nag ki nga xam te ne mooy opposant bi di Abeid moom daal di lànk ne loolu amul. Tàggat yaram, Euro bi ak huitième de finale France Belgique, naka noonu tam Portugal Slovénie, tey ci ngoon lay doon. Daañu jeexaleeg gis-gis ñuy waxtaanee tey coow li am ci Assemblée nationale ak lan na mën a jur ci wàllum institution yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su bi nañ cay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak mbirum Mamadou Kanouté. Mamadou Kanouté di waa ji nga xamante ne dafa bokkoon ci nañu jàppoon ca kaso bu Tamba gannaaw xew-xew ya amoon ca ñeñeeko, ñu daal di koon ko jàpp, mujjee faatu foofa ca kaso ba. Waaye te nag li nga xamante ne mooy autopsie bi wane nag ne moom nag li nga xamante ni mooy arrêt cardiaque moo ko daal di faat, waaye njabootam gëmuñu ko. Moom daf ñu gis ne dañ ko métital, wax sax ñuy sàkku ñu daal di leeral mbir moomule. Dañ ciy déglu Idrissa Makalu wax ci turu njaboot gi ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Tey ñu ngi ci dëju Mamadou Kanté depuis Niakhène. Wax dëgg Yàlla, lii moom musuma ko gis, te ñi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ne nee nañu musuñu ko gis. Boo xoolee mbooloo bi dem na ba 1000 taxi ba léegi nii, nit ñi ñi ngi ñëw. Vraiment lu doy waar la, waaye nag ànd ak muñ. Cause décès bi, vraiment bu ñu waxante dëgg, si loxo yoon la gaañu, mais nag dee bu ci nekk dafa am lu muy ñëwee. Ñoom ñoo ko torturé parce que am nañu preuve, am nañu ay seede depuis fu ñu ko jàppee ba ci yoon bi ci biir kaso. Tolof tolof boobu moo tax mu dee. Wax dëgg Yàlla, dañ ko gazé, manote ko bala ñu ak jànke, mu demandé, mu ne dafa feebar. Ñu àggee ba jànke, ñu xool ko, ñu xam ne vraiment kii feebar na. Ñoom si seen bopp ñoo ko dugal benn chambre bu clim ba pare nekk ak moom boo quelques heures, ñu génnaat ko, dugal ko kaso. Foofu noonu ñu dem hôpital, mooy agent yi ñu dem ute ko benn garab, nee na garab boobu su ko naanee day miir far ko, daa ko arrêté. Lendemain jour boobu lañ indi benn car muur bâche seen kaw, yóbbu leen Tamba. Bu ñu àggee Tamba, depuis bala ñu leen jugé, chaque jour, chaque minute, guddi ak bëccëg day foog bu ñëw leen jël ma, damaa feebar, damaa feebar. Doomam mi ngi foofu, kilifa yëpp ñu ngi foofu, damaa feebar, dimbaleen ma. Ñoo duñ ko lijjanti, waaw, duñ ko lijjanti. Si la décédé ci biir kaso. Nee nañu dafa décédé hôpital, non, ci biir kaso bi la gaañu. Ku mu bokk benn place moo ko wax, moo ne foofu la décédé. Ñu ñëw jël ko sans autant, kenn rek moo ko yegoon, kenn rek moo ko yegoon. Ñu yóbbu ko hôpital. Lendemain la ñu woo doomam, ñu ne seen papa gaañu na, voilà.
Mu nekkoon Idrissa Makalu doon wax ci turu njabootu Mamadou Kanouté faatu ca kasa bu Tamba, moomu dëkkoon ca Ñeñexo. Démb sax lañ ko jébbal boromam foofu la ca dëkk ba mu cosaanoo. 1 heure tegal 3 minute ca building administratif ak ca Assemblée nationale.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di premier Ousmane Sonko nga xam te ne démb ma nga woon ca marché Colobane. Loolu nag ngir masawu ñi nga xam te ne ñooy jaay café ya fa nekk te ñu daal di leen yëkkati. Ousmane Sonko ne nag ne loolu ñoom yëguñu ko woon, maire yi ñoo def lu leen neex ci loolu xam te ne nag wute nag bataaxal boo xam te ne ministre de l'Intérieur bindoon na ko. Ñi di commerçant yi nag ñoom ne ñi ngi xaar xool ba xam ni mujjee, ndaxte ñoom li ñuy bëgg rek mooy ñu wutal leen foo xam te ne daañu fa mën a liggéey ci ak seen teyaayu bakkan. Reportage foofa ca marché Colobane, Koumba Sagnane Faye.
Colobane moom, bu ñu waxantee dëgg rek, Colobane léegi fépp marché la.
Njàkkare ñu mën ko liir ci seen xar kanam, ñu toog ci ay banc ci bërëb bi nga xamante ne fa lañ doon lal seen table di jaay.
Ñun ñëpp ay góorgóorlu lañ, tey ngay jaay joxe dépasse, ay borom kër lañ, ay locataire lañ, day metti suñu wax dëgg Yàlla, chômage ngay yokk rek.
Ñooy ñi nga xamante ne déguerpissement yi ñu amal ci koñ yooyee ca Colobane dalee na laale.
Ba pare jaaykat yu bari, xam nga ñu bari dëkkuñu Dakar, ñibbi nañ seen dem julli ji.
Ñu tegoon ay table ci bërëb boobee ñu gën a xam ci.
Fii mooy angle Ñangoor.
Keneen a ngi atam jëli 50 muy jaay fii boobu léegi ay ati at.
Def naa fi lu mat 20 ans de.
Ajuma ju wees ñu tàmbali leen di leen jële ci trottoir bi, ñoom ñooñe nag ñu joxoñ baaraamu tuuma ñu dëkk ci gox bi ak mairie bi.
Waa Colobane yi, jeunes yi ñoo bousculé maire bi ba vendredi lañ xëy daal ñoo fekk ñu dégager fii yëpp.
Fii ay sabotage yu garaaw lañ fi ñu ubbi fonce bi fii nii, gas fii, gis nga ñun ñoo ko doon suul léegi fii, yàq fii yëpp ba mu yàqu, gisoo mbalit mi yëpp la jógee.
Yemu fa kayitu ministre de l'Intérieur bi wane it ne moom laale na ci déguerpissement yooyee, ump la wuñ ko.
Xam naa moo waral ministre de l'Intérieur génne benn circulaire.
Ñi doon amal yooyu opération am na yuñ jot a yàqate ci seen table, waaye benn jàppante jotu faa am.
Na dégâts wante amul benn blessé nag, guddi lañ ko def, am na ñoo xam ne seen bagage yàqu na.
Seen xol di gën di métti bu ñu gisee yeneen cantine yoo xamante ne ñoom it ñu ngi ci trottoir bi te kenn laalu leen. Ñoom ñu gis ne kumba am ndey ak kumba amul ndey daa am ci mbir mi.
Wante xam nga ne boo laalee table kon war nga laal lii, parce que même chose la, ñoo aligné woon ak ñoom. Ci kaw tali moom mosuma see d'accord ba en tant que maa ngi fii, wante boo yéegee si kaw trottoir, yow ak kanti yéen aligné wu, foo bàyyee kanti war nga mën a bàyyi table.
Yëpp ba ca rond point ba ca trottoir bi la ne te kenn laalu leen.
Yaakaar gi nag mel ni lu des gannaaw bi fi njiitub jëwriñ yi gannaaw ba njiitub jëwriñ yi wàccee fa démb.
Ñëw na, dalal nañu, waxtaan naa ñu wax ñu wax joo xam te mën nañ cee jàpp, ndax ne trottoir bi mën nañ koo toléré ba keroog ñuy am feneen foo xam ne mën nañ faa dugal.
Jaaykat yooyu laloon seen table di woo ka ñu dëkk ca gox ba, mairie bi ak ministre de l'Intérieur ñu dégg woote premier ministre, toléré leen ñoom fa ñu toog ngir ñu mën a wéyal seeni njaay.
Kumba Sanjaan Fay, ci mbir moom la ñuy des ba léegi. Premier ministre démb wax ne yëgul woon yëkkati gu ñuy yëkkati jaaykat ya nekk ca marché Colobane. Loolu donte sax ci xibaar am na bataaxal bu ministre de l'Intérieur waral sax ba ki nga xamante ne mooy Abdou Mbow jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di ñi bokk ci APR ne ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine dafa war a tekki ndombal tànkam. Dañ koy déglu moom Abdou Mbow doonoon tey ganu ko RFM Matin.
Dama jaaxle, am njaqare, mu ma am tiis, ndax ba pare xam ne nag Sénégal ñi ngi ci guute gu rëy, ndax suñu demee ba premier ministre de la République du Sénégal ne moom yëgul circulaire boo xamante ne nii ministre de l'Intérieur moo ko bind, président de la République yëgu ko, jàpp naa ne Sénégalais yi war nañu tiit ci sécurité réew mi. Waaye nag loolu du ma bett ci ku mel ne Ousmane Sonko, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ñàkk a wax dëgg, ñëpp xam nañ ko ci mën a sos, ñëpp xam nañ ko ci def populisme, ndax loolu rek moo ko yóbboon Colobane, ndax njombe ñi nga xamante ni def na ko barki Dembo Ndiaye ci Assemblée nationale, mu ne naa dem wuti wàllu. Waaye nag jàpp naa ne li mu gis Colobane démb de mooy li mu leble woon rek. Waaye jàpp naa ne ministre de l'Intérieur tey dafa war a tekki ndomba tànkam, ndax tey premier ministre daf ko désavoué publiquement, président de la République désavoué publiquement, ndax moom moo bind, premier ministre ne yëgu ko, président de la République yëgu ko, te loolu ci kàddu premier ministre lañ ko déggee. Donc jàpp naa ne Sénégal war nañu xam ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi mënuñu, jubuñu te duñu di jubbanti. Dama ne Sénégal dañoo war a tiit ci wàllu kaaraange gi, parce que nag ministre de l'Intérieur bu dee bind, président du yëg, premier ministre du yëg, jàpp naa ne Sénégal tey jii war nañoo tiit même ci wàllu kaaraange réew. Dama bëggoon rek def benn précision, rectifier que parce que dama waxoon ne président bu promulgué wul, président assemblée moom moo war a promulguer. Ba pare wax ne article 57 la. Non, du article 57, mais article 75 la. C'est l'article 75 de la Constitution.
Mu nekkoon Abdou Mbow jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, doonoon tey ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. Des ba léegi ci mbir moomu ak li premier ministre ne moom ak président Bassirou Diomaye Faye yëguñu tinuñu ci yëkkati yooyu ñu yëkkati commerçant yi ca Colobane. Loolu nag nekk lu doy waar boo xam te ne tax ñi laaj moom wàllum solidarité gouvernementale, maanaam jàppalante bi war am ci biir gouvernement bi diggante jawriñ yi. Gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Solidarité gouvernementale principe la boo xamante ni principe moral la. Daanaka benn ministre même bu amee ay difficulté, ñëpp ko war a jàppale di ko dooleel pour ñu bañ a feeñal yenn yi, ndaxte gouvernement daanaka gouvernement collégial la. Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail à la retraite, di jàngale École nationale d'administration.
Xam nga jikko moom ak boroomam ba bàmmeel, wolof yee koy wax de. C'est-à-dire du lu nekk la nit war a wax, du fu nekk la nit war a waxee. Boo dee da ngay jiite mbooloo, Da ngay mën a muutuwaale. Mais mi ngi mel ni borom kër. Borom kër bu dul muutuwaale doo matoo borom kër. Da ngay mën a muutuwaale. Muutuwaale mooy xam dara denc.
Lan moo tax kon Ousmane Sonko mi nekk premier ministre Sénégal di violer règle boobule, alors que moom mi jàng na administration ci ENA? Abdou Fouta Diakhoumpa comprendre li nu mel, ndaxte day indi désordre ak cacophonie ci sommet état bi.
Waa ji ni meloon ba mu nekkee opposition, noonu lay mel buy gouvernement mënoo si dara, parce que jikkoom la. Ndax nit mën naa bàyyi jikkoom? Déedéet. Sama yaay dafay wax ne boo nee nit ki bàyyi sa jikko ji mu bàyyi ko, xamal ne loolu doon jikkoom. Ñaar daal laa si mën a wax, moo di ni ngay yore am réew bokkul ak ni ngay nekk boo nekkee opposition. Beneen bi mooy kilifa du bari wax. Kilifa waxam day néew. Xoolal si sëriñ si, kañ nga leen di dégg? Rarement.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci Babacar Dione, nekk journaliste, nekk itam analyste politique, loolu yëpp boo xoolee bu baax du affaire de solidarité gouvernementale. Ousmane Sonko ci politique politicienne la nekk.
Amul ministre de l'intérieur bu mën a def circulaire yónnee ko en tant que membre du gouvernement, dugal ko, yónnee ko préfet et gouverneur yi, daal di ne nañ leen yëkkati marchand ambulant yi. Ah man de moom bu ñëwee ne daf koy yëg subitement, loolu dina ma jaaxal. Aspect bi ci mën a am rek mooy dafa bëgg a lâcher ministre am bi de l'intérieur, parce que dem na ba ci biir xam décision bu ñaaw la, parce que ay milliers, centaines marchands ambulants di liggéey xaar tabaski jege, ñi yore seen njaboot, ñi yore si seen waajur, nga jékki-jékki yëkkati leen te dugaloo leen fenn. Je crois que rendre na compte te gis nga marchands yi ni ñuy waxee. Et puis bu nekkoon sax Colobane rek nga xam ni sax benn affaire la, waaye loo xam ne yow commencé nañ ko Thiès ak say ministre ak say maire, parce que Souley Birame Souleye Diop commencé na ko, Mayakor def na ko, Khadija Mayakor, keneen def na ko, def nañ ko Grand Yoff, Bilal Diatta bi nga xam ne ni mu la jegee yëpp def na ko. Waaw, kon yow boo toogee ne yow dalaa bett kat que ni lii am, loolu man daf may jaaxal. Waaye li ciy tiitloo nag mooy que ni bu fekkee nag yow premier ministre, say ministre dañuy def ba pare nga leen di weer, ah nga leen di weer ci mbedd mi, parce que yow yaa ngi mettre mal à l'aise ce ministre de l'intérieur.
Li nekkul gulet Ousmane Sonko daanaka jaay yeneen collaborateurs yi mu nekkal. Defoon na li nu mel kii di ministre de la justice, gannaaw bi mu génnee loo xamante ni jotoon nañ ko waxtaane waxtaanu biir ne.
Mohamed Ali Mouba des ba léegi ci premier ministre Ousmane Sonko ak coow li mu indi jëm ci wàllum déclaration politique générale bi mu waroon a def, maanaam yoon wi nga xam te ne foofu la nar a jaar réew mi ci ayu ko président Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag jur coow jamono ji, waral sax ba député bi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ne nag dañuy def proposition de loi, su ko defee ñu daal di indi li ñu dindi woon ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, ñu daal di ko tey delluwaat jàmmi ne ñooy. Ñu déglu ko moom député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak aw Mbaye.
Dama jël initiative parlementaire sukkandiku ci article 60 ci règlement intérieur Assemblée nationale ngir def benn proposition de loi boo xam ni dafay modifier li nga xamante ni mooy règlement intérieur Assemblée nationale, loi numéro 2002 20 5 mai 2002. Parce que ku nekk xam na ne règlement bi la mu doon wax jamono yooyu dafa doon wax ay articles yoo xam ne mooy 97 ak 98 ak 99 li jëm ci maanaam déclaration politique générale, motion de censure ak vote de confiance, te loolu dañ ko dindi woon 2019. Loolu moo tax ma ni tey dañ ko war a intégré waat, comme coow li bari na te ku ne xam na ne premier ministre constitution bi jox na ko mu ñëw def ko ci article 55, mais règlement intérieur Assemblée nationale bi wax dëgg Yàlla nekku ci. Kon jàpp naa ni bu nee delloo la ko règlement intérieur Assemblée nationale joxoon na ko 2002, mais 2019 bi ñu ko defee joxu ko ko parce que amatul. Loolu moo tax ñun ma préparé nii, comme coow li bari na, en tant que député boo xamante ni askan wi ko fi nekkal, bëgg naa ma déposé ko comme ni ma ko def tey jii ci table président Assemblée nationale, muy article 97 nouveau, 98 nouveau, 99 nouveau, yooyu di wax ci la nga xamante ni moom la article 97 bu njëkk ba doon wax. Loolu moo tax bi nga xamante ni gis na def naa ko, damaa jël aussi tamit ci li nga xamante ni mooy article 97 ak 98 ak 99 la mu doon wax bu njëkk, dama ko wàcc def ko ci article 100 ak 101 ak 102, muy def ci évaluation politique publique. Lii nag li tax ma def ko mooy xam naa ni askan wi soxla nañu ko, dañoo war a am ay institutions yoo xamante ni dafay méngoo ak ay loi. Te li ma ko defee pare, yónnee naa ko ñi nga xamante ni mooy le trois présidents groupe yi Benno Bokk Yaakaar.
Mu nekkoon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di député Assemblée nationale. Coowlal ci Assemblée nationale, xëccoo bi diggante député yu Benno Bokk Yaakaar ak premier ministre Ousmane Sonko ci mbirum DPG, déclaration de politique générale. Kii di El Amath Thiam di juriste consultant, moom nag li mu gis moo di ne Conseil constitutionnel lañ daal di wax nag mu daal di addu ci mbir mi, daal di koy lijjanti. Ñu déglu ko moom El Amath Thiam.
Coow li sax du coow entre Assemblée nationale ak le premier ministre. Man coow ak continuité la. Élection yi ñu jógee APR ba léegi defet bi am mënu ko avaler. Waa Pastef aussi leen waa APR def mënu guñ ko fàtte. Ñaar yooyu ba léegi ñoo daje, donc ñaari xol yooyu ñoo daje fu noonu. Waa APR comme waa Pastef réfléchir tuñu ak seen xel, seen xol la ñuy xalaatee. Alors que loolu yëpp bu amee, ki ci perte mooy ñun citoyen, ki ci perte aussi mooy waa Pastef yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, parce que ñoom la ñuy laaj ëllëg ay compte. Ñoom ñoo war a éviter coow lu bëri rek, werante bi da nekk ci liggéey bi, parce que ñi leen yónni, ñi peuple leen yónni, dafa ne yàkkamti. Ñaareel bi, coow li am na ba pare, président Assemblée nationale, waa Assemblée nationale mënuñ jox injonction premier ministre na ko defal lii, da ngay ñëw par force, mënuñ ko, parce que c'est deux pouvoirs qui sont séparés, pouvoir législatif, le pouvoir législatif, exécutif. Exécutif bi aussi mënul jox injonction député yi. Donc li ci am mooy ñoom ñaar ñi waxtaan. Léegi nag gannaaw ñaar ñaar dañuy xeex, te ñaar ñuy xeex ñu mënuñ àtte seen bopp. Li fi am mooy ñu dem ooy conseil mi nga xam ne mooy arbitrer jeu politique bi, mooy arbitrer équilibre bu institution yi amee problème, moom moo war a wax li ñu war a doxalee. Puisque nañ dafa am vide juridique, am na ñu naan règlement intérieur bi dafa dañ ko baaxatul. Règlement intérieur bi baaxatul, baax na de. Disposition bi nga xamante ni moom lañ dindi ne 3 mois yi amatu fa, moo boobu lañ wax nañ ko rectifié waat. Mais règlement intérieur ba léegi muy baax, parce que règlement intérieur, bu leen fàtte, loi organique la, te loi organique conseil constitutionnel moo koy validé. Su ko validé la ko président de la République doo ko promulgué. Kon règlement intérieur bi dara nekk benn point bu leen Ousmane Sonko, monsieur Ousmane Sonko wax nañ ko dugalaat, su ko dugalaatee mu ñëw. Mais puisque moment bi mënutul nekk, léegi li fi sës mooy soit le président de la République mu saisir le conseil constitutionnel pour avis, mu interpréter cette vide juridique, wa ila un dixième des députés ñu saisir ñoom it le conseil constitutionnel mu régler loolu question bi, wax ndax quelque puisque en bu ne ko vide juridique am na.
Mu nekkoon El Amath Thiam, di juriste consultant, jiite mouvement bi di Justice sans frontières. Une heure tegal 12 minute ci xinin ak xodd ba nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllu njàng mi, lii di bac général bi suba ci talaata ji lay tàmbali. Ren nag toll nañu ci 159 000, ëpp 159 000 ci candidat yoo xam te ne ñoo mu ñu wut lijaasa bi leen di may ñu dem ci université yi. Ñoom nag ñu tas leen ci 509 jury ak 486 centres d'examen. Directeur office du bac ne lépp yemb na ci wàccaayu examen yi. Teewul nag muy ñaax ñi nga xam te ne ñooy def bac di candidat yi ñu moytu portable ak yeneen yóbbu ko ci centre, ndaxte dañ koy tere. Ñu déglu moom directeur office du bac Cheikh Ahmadou Bamba Guèye.
159 487 candidats dinañ dem pour jéem am baccalauréat. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu ànd seeg réussite. Xale yi ndax ñu ngi si condition yu baax, ndax épreuve yi ñoo ngi koy joxe, moo ngi déroulé nu mu war a amee. Ñoo ngi am 686 présidents de jury. Te présidents de jury yooyu yëpp fu mu toll nii ñoo ngi sur le terrain, dem sur les centres de composition, xool ak chef de centre yi nga xam ne léeg-léeg ñoom ñooy nekk les proviseurs des lycées pour xool ndax matériel bi yëpp yegg si na si biir centre de composition bi, ndax numérotation table yi def nañ ko. Loolu information yi nga xam ne mu ngi ñuy jógee ci à travers tout le Sénégal, ñoo ngi naan lépp mu ngi jàppandal. Xale yi tamit ñoo ngi leen di ñaax pour ñu bañ a jógee seen kër indaale seen téléphone portable, ndax téléphone portable dañ koy tere ci centre bi. Te ni ngeen ko xamee, muy téléphone portable yeeg, muy montre connecté yeeg, muy lépp li nga xam ne jege na ci jokkaloo ci biir centre bi, dañ koy tere. Donc ñu ngi wax xale yi ñu bañ ko indi. Ren jii nag dinañ am examinateurs yi. Examinateurs yi ñoom ñooy corriger xale yi suñu jàngee ba pare. Fay lu ñu xayma mooy 10 008 examinateurs am nañ ko ci matière yëpp. Surveillants yi tamit ñoom ñooy nekk ci biir salle yi pour mën a surveiller xale yi, ndax nit ki soo nee damay joxe diplôme tamit, il faut que tamit ku nekk rek li nga koy jox mu wóor na ne kii mérité na ko. Donc surveillants yi dinañ am ñetti surveillants par salle à peu près. Suñ ko estimé, ñoo ngi ci 16 000 surveillants. Centre de composition yi nga xam ne xale yi foofu la ñuy jogante, ñoo ngi ci 486 centres.
Mu nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba Guèye, directeur office du bac. Des ci njàng mi ba léegi, am bac da ngay def université. Étudiants yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar di yëglu gannaaw ngan nga fa ministre bi ñu dénk wàllu enseignement supérieur doon amal. Ñoom nag nee nañ seen i tawat la ñu bëgg mu saafara ko, jëm ci ñàkkum saal, wante tamit wàllum dund bi ak nekkinu foofu. Dañ ciy déglu Kara Thiam wax ci turu étudiants yi ci micro Seni Diop.
Ministre bi def na tournée démb, ñëw fi gisal boppam problème yi ñu ko yónnee woon, yi ñu ko waxoon ni moo am ci université bi. Ñu ngi demander à ce que bâtiment yu fi nekk ñu mën ko équiper, mën ko defaraat ci nu mu gën a gaawee. Boo demee volet social, c'est-à-dire fu ñuy dund, fu ñuy fanaan, tey problème yi fa la ëppee. Boo demee lu ci mel ni assainissement, tey ay fosse yiy ball moo am ci biir université bi. Mbirum ndox mi, ay at a ngi nii Sénégal beeg àdduna bi yëpp xam nañu situation bi université bi di dund. Da ngay yeewu 5 heures du matin, 6 heures du matin, dem rooti ji ndox pour dem sangu tuñu ko. Restaurant yi, qualité bi des na. Fi mu nekk nii restaurant yi sa mënatul contenir no li fi nekk ci ay étudiants. Donc ñun, coordination des étudiants de Saint-Louis, ñu ngi demander ministre bi yor jàng mi kawe mi Engagement yu mu fi jëloon, na fexe ñu respecté ko, wa illaa rentrée octobre mënul am fii ci université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Mu nekkoon Aliou Adama Kandé doon wax ci turu kon Kara doon wax ci turu étudiant université Gaston Berger bu Ndar. Kii di njiitu ACSIF di Famara Ibrahima Cissé, moom ak ñaar ñu bokk ci kuréel googu, ñu daal di leen teg loxo te ji suba ca buntu makkaanu banque bi di BHS. Li ko waral moo di ne dañ fa bëggoon amoon toogaanu ñaxtu ngir ñaawlu li ñu gis ne dagg guñ ngay dagg client yu BHS yi ci seen compte yi, di loo xam te nag waa BHS daal dinañ koy weddi ba mu set, jaarale ko ci communiqué. Wàllum banque yi sax la ñuy des ak kuréel gi nga xam te ne mooy saytu liggéeyu banque yi. Ñoom nag ñi ñaax nit ñi jamono ji ngir daal yenn jafe-jafe yi am ak banque yi mu bañ di yegg ci tribunal yi, ndaxte da koy xatal rek te am nañ yeneen liggéey. Dañ ciy déglu Adama Kane Diallo, médiateur des assurances à l'Observatoire des qualités des services financiers, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Talaata incha Allah dañuy def AG bu mag boo xam ne daañ ci woo.
Bépp problème boo am ak sa banque, bépp problème boo am sa assurance, wala bépp problème boo am yow fekk du sa assurance sax, mais da nga nekk ayant droit, victime d' accident nga wala yooyu, boo jaaree ci ñun doo fay dërëm te dinañ ko régler. Donc ñu def fi tey réunion bu rëy a rëy, di ci gërëm gouverneur, di ci gërëm préfet bu nga xam ni vraiment avec brio mu ngi modéré réunion bi. Plus de 300 personnes ñu ngi fi jógee ci Kaffrine, jógee Fatick, jógee ci Kaolack, et puis façon nit ñëpp ñoo fi nekk. Citoyen sénégalais mu am résilience, mu mun a résister bu amee choc. Choc bu amee, au lieu nga jaaxle doo xam foo jëm, dem tribunal. Tribunal lu muy gën a créer mooy séparer nit ñi, parce que dina ne kii yaa tooñ, kii tooñuloo, kii mere kee, ñu relation boobu bañ koy créer kenn fekkewu ko, mais boo leen demee jugement rek yàq na. Loolu la ñuy jéem a éviter pour que ñu jaar ci maison de justice yi, jaar ci médiation yi, jaar ci instrument yooyu yu nga xam ni tey dafa taxaw pour véritablement mu nekk ci bénéfice su population
Moo tax nga ñaan ne nañu sos ay antenne.
Voilà, moo tax fii lu fi gën a génn mooy dañu war a tasaaroo OQSF bi, mais surtout médiateurs yi, pour que ñu am partout ay taxawaay. Dinañ ko def nag, liggéey ko ak waa chambre de commerce, dinañ ko def liggéey ko sax ak même les boutiques de justice ak yooyu yëpp. Ay résultats yu nganda yu ñu am depuis 2009, mun naa wax ni presque 10 000 mooy requête traité nañ ko.
Mu nekkoon Amadou Adama Diallo di nag ku nekk ca Observatoire qualité des services financiers. Wax ca RTS foofu nag, coow tàmbali na diggante directeur bu bees bi ak syndicaliste ya fa nekk, ndaxte ñoom dañoo gis ne moom directeur bu bees bi dafa nag bëgg dindi ay acquis yoo xam te ne dañ ko fa amoon jëm ci seen wàllum avance ak yeneen, te loolu nag luñ ko seetaan. Taxaw nañ temm nag ngir jàmmaarloog moom. Dañ ciy déglu njiitu collège des délégués bu RTS, Mame Moussa Niang.
Talaata incha Allah dañuy def AG bu mag boo xam ne daañ ci woo agent RTS yëpp, 800 personnes, 900 personnes, 1000 personnes, fépp ci fii Dakar fii ak ci région yi, ñëpp nañ mobiliser wu à travers des brassards rouges, génn pour barrer la route à Pape Alé Niang, nouveau DG bi. Parce que gis nañu ne bi mu ñëwee ak léegi, en moins de 2 mois, ay décisions impopulaires kese la jël yoo xam ne àndu cee kenn, te du ay décision yoo xam ne du arrangé kenn. Ba ci jëkk mooy li mu njëkk def, coupé ligne téléphonique yi nit ñi di liggéeyee, chef de service yi, responsable yi, ñëpp, nee na gestion bu bon la. Pareeguñu, mu ne avance 100 000 francs tabaski état bi nga xam ne depuis des dizaines d'années moom musa am RTS, ñi nga xam ne sax du sax may ndax nit ñi ñoo koy fay avance tabaski la, mu coupé ko. Pareeguñu foofu, mu jël prestataires yi nga xam ne dañ doon fay 300 000, 200 000, ñëpp mu rétablir dañuy yóbbu leen ku ci nekk 100 000 francs. Jël na ay contractuels yoo xam ne liggéey nañu 2 ans, 2 ans, ñëpp xam nañ ne CDD ku ko am 2 ans da ngay dem ñu defal la CDI, recruter la. Ñëpp arrêté na leen, ay journalistes, agent de programme, technicien, cameraman, preneur de son, ñëpp nee na leen dem leen ngeen toog seen kër. Arrêté gul nag, ma ngay continuer. Léegi dem na génne na ab këyit, nee na accord d'entreprise bi nga xam ne depuis 3 mois nit ñaa ngi koy fayu. Fan nga mësee gis salaire boo xam ne 3 mois nit ñaa ngi koy fayu, nga xëy suba nga ne direction des ressources humaines jël leen bulletin de salaire yi, reprendre leen ko, yóbbu leen ko ministère des finances, damay wàññi salaire yi? Boobu temps yaa ngi am salaire 5 millions. Est-ce que yow ba nga ñëwee 5 millions yi ba ñu waxee moom ngay fayu, da nga ne déedéet, da nga jël 5 millions yi dugal ko sa poche ba pare gestu nag léegi ni da ngay dagg salaire u agent yi nga xam ne ñoo fa nekk, góorgóorlu yi, ku ci nekk nga génneel ko ñii ay 300 000, ñi nga génneel ko ay 500 000, nga ne loolu mooy bonne gouvernance. Bañ nga fay FC yi muy fonds commun yi, nee nga léegi doo fay 13e mois yi, duñ ko nangu.
Duñ ko nangu di kàddu yi Mama Moussa Niang, jiite collège des délégués bu RTS. Wàllu média yi ba léegi ak rajo Sud FM, rajo privé bu njëkk ci Sénégal, di màggal tey 1er juillet fanweeru atam. Ci loolu nag ñu fa nekkoon dund ko daal di dellu si ci mbir moom na mu demee woon ak jafe-jafe ñuy jot a jànkonteel. Ci kanam tuuti daañu ci ànd ak yéen.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Élection présidentielle yéen dañ amal ca Mauritanie la ñuy tàmbalee, ñi xaar nag ñu nar a jëm nag ci coow gannaaw élection yi.
Résultat provisoire, résultat négatif yi biñ ko siiwalee démb ci guddi, ñu ne njiitu réew ma, président sortant ba di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, moom moo jël ndam la ca premier tour. Résultat yooyee nag, nga xamante ne moo di opposant bi di Biram Dah Abeid ne yooyee du ay résultat yu baax. Mohamed Diop.
Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani toll ci 67 at, nekkan fii chef d'état-major armée bi ak itam ministre de la Défense, moom moo falu rek ci premier tour bi, war a defaat 5 at ci bopp nguur gi. Ndax bu ñu sukkandikoo ci seeni di kuréel gi saytu jongante yi, 100 boo jël am na ci 56 xob. Kii gën a fes ci kujje gi nag di Biram Dah Abeid, moom moo jël ñaareelu place bi. Moom boo xoolee 100 bu ne am na ci 22 xob. Boo demee tam bitim réew, ñeenti bërëb ñu fay woote, moom ñett yi moo ko gagné, di Afrique, Europe ak Amérique. Kii di président Ould Ghazouani moom benn rek la gagné, muy Asie. Teewul nag Biram lànk ne du nangu résultat yi, jàpp sax ne coup d'état électoral la. Ay ñooñam sax jot nañoo wàcc ci tali bi balak fi ay pneu. Police daa mujj baare sax seesu partem. Ñetteelu place bi, kii di Hamadi Sidi Mokhtar Mohamed Abdi, jiite parti islamiste bi nag moo ko jël, ndax boo xoolee 100 bu ne am na ci 12 ci ay xob. Yeneen ñeenti candidat yi ñoom li ñuy séddoo mooy juróom-ñeent yi nga xam ne nag moo des ci 100 boo jël. Muy Aïd Mohamed Mbarek, 100 boo jël am na ci ñetti xob, ak Atouma Antoine Souleymane Soumaré am na ci 100 bu ne ñaari xob, Mamadou Bokar Ba 100 bu ne mu ci am ñaari xob moom itam, ak kii di Mohamed Lamine El Mourtadi Wafi, 100 boo jël mu am ci rek benn xob. Ñi bind woon ci liste électorale yi nag seen ab lim jege woon na 2 million, waaye boo xoolee 100 bu ne 55 rek ñoo ci mujj génn nag wote. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, bu ñu jógee Nouakchott dañuy dem ba France wax ci élection yi fa daan amal foofule di premier tour élection législative yi, Rassemblement national moo jiitu.
Ñoom ñu ngi am ci 100 boo jël 34 ci vote yi, ñoom waa Assemblée nationale ak ñamu àndal, mu di seen score bu gën a baax ci premier tour ab élection ni ñu jógee ci élection européenne yi. Rassemblement national jiitu ñi nga xamante ne ñoo di Nouveau Front populaire mi dajale gauche bi. Camp Emmanuel Macron nag moo ne ci ñetteelu place bi. Loolee tax sax waa Rassemblement national di woo Français yi ñu jox leen majorité absolue ci ñaareelu tour bi ngir ñu gouverner. Mu doon nag bu njëkk guerre mondiale, seconde guerre mondiale ba léegi.
Dem ca Mali, ay ministre yu fa newoon la ñuy àtte ci kanamu cour d'assises bu Bamako.
Bokk na ci 150 ñi nga xamante ne dañ leen joxoñ baaraamu tuuma, ñu fas yéene ñëw ci kanamu tribunal. Ñoom nag ñu tudd leen ci ay dossiers yu bëri jëm ci wàllum crime économique ak crime financier. Oumou Kalsoum Li.
Ubbite session bu cour d'assises bi ci lu jëm ci luubal yi am ci wàllum koom-koom yeeg wàllum koppar gi, danañ waxtaanee ci juróom 2 weer ci dossier yi. Bokk na ci atteinte au bien public ak luubal ay koppar, wala itamit ci wàllum faux, usage de faux. Ci table session spéciale bu cour d'assises bu Bamako bi, lu tolloog 50 ci ay dossier ña nga ca baar ba, 100 lu topp ci ay accusé. Ci ñoom ñooñe ñu mën cee nemmi ko ay jigéen. Bokk na ci ki nekkoon jëwriñ malien bi yoroon wàllum koppar geek ak wàllum koom-koom bi di Bouaré Fily Sissoko. Moom tamit tudd nañ ko ci lu ni mel. Tudd nañ ko ci itamit ci wàllum jumtukaay militaire yi. Te ci loolee ba léegi ma ngay xamle ni laalewu ci dara. Ci même dossier bi ci la ñuy fekk itamit ki nga xamante ni moo fi nekkoon imaamu jëwriñ malien yi di Soumeylou Boubèye Maïga, nga xamante ni génn àdduna ci détention ci atum mars 2022. Bu ñu jógee nag ci dossier yu mag yooyu, am na tamit beneen dossier boo xamante ne day wax ci société d'énergie bu Mali bi. Ancien ministre yi nag ak ña nekkoon au cadre ci société yi nag dinañ leen woolu ngir rek ñu mën a tontu li jëm ci saax-saaxee moomee la askan wi, wala tamit ci lu jëm ci faux, usage de faux. Xel yi tamit jëm na ci dossier bi nga xamante ni moo jëm ci dossier producteur de coton yi nga xamante ni mu ngi tuumal rek benn responsable bu filière bi ak 12 ci ñu mu doon liggéeyal ci dossier bi nga xamante ni mi ngi amoon ci weeru novembre 2022. Verdict ba nag leeru toon noonu. Yoon nag defoon na appel. Looloo waral tey ñu nar a amal ab jugement bu yees.
Ci kanamu cour d'assises bi.
Ca Burkina Faso lañ koy jeexale. Lu ëpp 150 terroriste la ñu faat 25 ak 26 ci weeru juin ci ab opération wa nga xamante ne l'armée bi mu ngi ko doon def ci région bu est bu dëkk ba. L'armée bu Burkina jaarale ko ci agence d'information bu Burkina xamle ni talaata gi ñu weesu ay téeméeri terroriste ñoo doon jéem ci dëkk bi di Yamba bañ soldat ya yi nga xamante ne noo nekk ca mission dugg ca région boobe ca biir Burkina Faso.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogou.
Dañ koy tàmbali ak combat bi woon démb diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ñu Ama Baldé mujjee gagné gannaaw dogalu arbitre bi. Ama Baldé nag di dellusiwaat ci arène bi, nee na nag léegi Franc lay dëkk.
Ndax daa war a bëre déwén digganteem ak Reug Reug, waaye balaa booba nee na yaram dafa tàng te Franc mu ngi dëkk magam ji di Emadou Sène. Kon nan ko jox moom mu dog diggante bi, ndax Franc warut a tëb tëb rek bëreeg Emadou Sène, ndax Emadou Sène nekkoon roi des arènes te moom mooy kilifa ga ca Pikine. Abou Ndour, journaliste buy tàggat, buy def tàggat yaram bi ñuy def wàllu bëre, gis ni dëkk googu Ama Baldé dëkk Franc lu jaadu la.
Ama Baldé, ndam li mu am démb si kaw Gris Bordeaux, ndam lu am solo la si moom. Boo toogee 5 at bëriwoo, nekk xale bu ndaw, ñëw daanu ci Modou Lo, Yàlla def nga jël ak Gris Bordeaux daal di ko daan, quel que soit nag la manière. Loolu dafay nekk lu ndam lu am solo si carrière Ama Baldé, si écurie, si waa Pikine tànk tel. Maintenant moom bu Ama bu taxawee ne pare na pour bëri ak Franc, man jàpp naa ne boobu combat, promoteur bu ko mën a décrocher si àddina di nga décrocher loo xam ne njarndéem la, parce que nag Franc tey kenn mënatu ko bañ, def na ay preuve am, 13 combats, 13 victoires, bëriwul ñi ko def ci làmb. Mu bëreek ay naataangoom daan leen, bëreek Bombardier mi nekk double roi des arènes daan ko, ñu doon naatable combat am ak Eumeu Sène. Tey def naa bu Ama mi nga xam ne moom mooy rakki Eumeu Sène biir Pikine taxawee ne pare na pour bëri ak Franc, boobu combat bu ko gën a logique di def naa moom mënta am, lu mën a am la, lu logique la. Ama Baldé nag dëgg la, war na bëreel Alburax ci contre Reug Reug, mais jàpp naa ne war na mën a am tam beneen combat, parce que xale bu ndaw la, toog 5 ans bu bëréwoo, war na mën a am beneen combat bu mu dugal digganteem ak Reug Reug.
Kon nag mu nekkoon wàllu làmb, léegi la ñuy wax wàllum football.
Wàllu football ak wàllu basketball, waaye laataa ñuy def basket bi, nee na ñu waxtaanee football bi ba noppi. France dina laale tey ji si ngoon ak waa Belgique, Portugal laale ak waa Slovénie ngir ñu mottali tableau yu jëm si quart de finale Coupe d'Europe bi di xewee ca réewu Allemagne. Copa América bi tam dinañu jouer si guddi. États-Unis mi dalal xew bi mooy dajante Uruguay. Match la bu nar a métti, ñëpp di ko xaar, ndax Marcelo Bielsa moom mi nekkoon Marseille moo yore en équipe bu Uruguay bi di football boo xam ne bu leer la. Ñoom ak waa Argentine jàpp nañ ñooy équipe yi gën a diis ci Copa América bi. Waaye Bolivie itam dina jongante ak waa Panama. Nu jeexal ak basket bu Sénégal. Lu jëm si programme mu Final Eight bi, ñu ngi si pàcc bu mujj bi, ñaan teg Soda Thiam.
Ci góor ñi, xam nañ équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo qualifié ci demi-finale yi, mu di AS Douane ak GIA lu ñeel poule A bi, naka noonu Duc ak ASC Ville de Dakar lu jëm ci poule B bi. Mu di ay club nag yoo xamante ni mérité nañ bu baax seen place, bu ñu sukkandikoo ci administrateur site basketsénégal.com di Abdou Seye.
AS Douane moo dominé poule A bi. Champion du Sénégal en titre bi actuellement moo cumulé cinq victoires en cinq matchs, donc ñoom ñoo jël ticket bu njëkk bi ci poule A bi. Jeanne d'Arc moo jël deuxième ticket bi, ndaxte Jeanne d'Arc moo dominé double confrontation bi mu amoon moom ak UGB, looloo ko permettre dem ànd ak Douane pour demi-finale yi. Soo xoolee ci poule B bi, Duc ak Ville de Dakar ñoo dominé poule boobu. Xam nañ ne ñoom ñaar ñooy qualifié. En plus de cela aussi, il faudra juste ñu déterminer première place ak deuxième place bi.
Waaye nag ci wàllum jigéen ñi, bu fekkee ni Duc, Debalok ak ASC Ville de Dakar ñoom am nañ seen ticket gu leen di yóbbu ci demi-finale yi ba noppi, benn ticket bi des ci poule A bi lu ñeel Final Four bi, GBA ak Bopp ñoom ñoo koy daal di xëccoo.
Bien que avantage bi actuellement c'est pour Bopp qui est deuxième, GBA nekk troisième ci poule bi, te Bopp match aller bi moo gagné woon GBA de 8 points d'écart. Donc GBA, pour mu mun a espérer qualifier, il va falloir que seen jongante mu jéem a gagné de plus de 8 points. Ville de Dakar avec cinq victoires en cinq matchs, donc ñoom qualifié nañ directement en demi-finale. Poule B bi, Dakar Université Club moo dominé poule bi ak benn défaite la am ak quatre victoires. De Bolok moo gagné double confrontation ma ak Jeanne d'Arc, c'est déjà validé. Dakar Université Club ak De Bolok ñoo mujj jël ñaari ticket yi pour demi-finale yi.
Kon nag jongante googu war a dox ci diggante Bopp ak GBA moom moo di affiche boo xamante ni ñëpp dañ ko bàyyi xel ni ki talaata ji bu 18h jotee ca stade Marius Ndiaye. Demi-finale yi nag nga xamante ni aller ak retour nañ ko nar a joué, ñi ngi ko programmé 6 fan ak 7 fan ci weeru sulet.
Acca njogu, xabaar yi buur na.
Jaajëf ay bi daan na.
Ñu yendu jàmm.
Ñu yendu ak jàmm. Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Maa ngi leen ko doon wax sànq, rajo Sud FM di màggal tey 30 atam. Ñu ngi ko taxawaloon nag 1er juillet 1994, mu nekk nag premier rajo privé bu Sénégal. Tey jii nag 30 at gannaaw gi, ña fa nekkoon ni di fàttaliku ay fàttaliku rafet ci mbir mi nu mu doxee woon ak tamit jafe-jafe yoo xam te ne jànkonte nañ ko ñoom waa Sud FM. Ana Rocha.
Sud FM mu ngi tàmbalee dox benn fan ci weeru juillet atum 1994. Jamono yooyu, Jacqueline Fatima Bokoum moo fa njëkk a présenté journal Fajar. Mu ngi koy fàttaliku bu baax a baax, moom mi di taskatu xibaar, nekk spécialiste en communication, nekk itam directrice de communication bu APIX.
Sud FM patrimoine la, maanaam alalu mbooloo la, tey alalu réew mi la. Te mu jur yeneen vocation ci presse bi ba nit ñu bëri monté yeneen rajo, ay xale yu ndaw nekk tey ay patron de presse, continuer di yóbbu information bi ci xeex bu dul jeex, ndax boo bëggee di wax dëgg wala di wax li am, danga koy ñemeem pare teg ko aussi ci lu leer. Defe naa loolu aussi mooy combat bi nga xamante ni du fi jógee, ndax journaliste ñuy xaar ci moom mooy aussi mu wax li am ci li ci des. Ñuy sant journaliste yi nag, ndax liggéey bi ñuy def yombut. Donc tey Sénégal yëpp war nañu fier ci seen presse, parce que àgg nañ tey ci niveau boo xamante ni defe naa ne Sénégal bu ñu waxee liberté d'expression, kenn du weddi bosu presse.
Yoon wi nag metti woon na loolu, ndax bari woon na ay jafe-jafe, waaye nag Sud taxaw na ngir gaal gi bañu këppu. Loolee bokk na ci li leen dem ci Yàlla Babacar Touré jàngal, moom mi bokk ci ñi sos groupe Sud. Baye Omar Gueye mooy directeur général Sud FM.
Président Babacar Touré nag, li ñu doon ci moom bari na, bokk na ci li ñuy woowee professionnalisme, rigueur, waaye itam ànd ak simplicité ak probité morale. Ñun wutuñu siiw, li ñuy wut moo di ay valeur, maanaam ay xar baax, ndaxte li nga xam ne moo di succès, maanaam nga siiw, lu nu mel du yàgg, waaye nag xar baax yu wóor soo ko amee dafay law ba faw.
La valeur reste. Moom Baye Omar Gueye mu yokk si ne Sud FM li ko gën a may doole moo di famille la woon, te mu ngi wëy di ko nekk.
Sud FM, 30 ans de radio au service de l'info.
Soumari.com ak Touba Darou Salam Caro Prestige ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Suñuy naataangoo yu Sud FM dellu di leen di wax joyeux anniversaire, di leen ñaanal Yàlla taxawu leen, liggéey ki gën di barkeel. Kon li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koroma toj na fi suut soo moo ko bindee noonu ci xëta mu njëkk ba, dañuy wax ne li xew mooy ab gouvernement am dañoo jël dogalub yëkkatee lenn ci jaaykat yu nekk marché Colobane ba ministre intérieur defub circulaire. Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bi démb démb Colobane jàkkaarloo ak ñi ñuy dëgër piise ne leen moom yëguloon dogal bi. Les Échos nañu kon réeroo am na ci diggante premier ministre ak ministre intérieur am, ndax dogal bi bàyyee ko ci ministre intérieur jëm ci déguerpissé lenn ci commerçant. Ousmane Sonko moom nee na yëguloon circulaire ba. Lii Quotidien xëy ñu indil circulaire bi weddi premier ministre, maanaam këyit ak dogal bi wane ne Ousmane Sonko waxul dëgg. Journal bi nañu premier ministre dana yëgul ne dogalub déguerpissé am na, te dogal bi ministre bu bokk ci gouvernement di ministre de l'intérieur moo ko jël. Moo taxit moom Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu ba mu demee démb ci Colobane naan dafay xooli la fa xew, yëf yi weex na ko xat, dañ ko fa doon yuuxu ak doon ko fa tifaari saaga. Fa mu xewee di ca Colobane, bés bi Le Jour théâtre des opérations la ko tudde. Ni nguur gi doxalee ci mbirum déguerpissé gi, L'Observateur li mu ci gis mooy paaka ñaari boor, ndax ministre intérieur moo santaane déguerpissé gi, defub circulaire ba def ci ampliation ngir képp ku ca war a jot jote ca. Premier ministre mi jiite gouvernement bi ne mu yëgu koon ba taxoon démb mu dem ca Colobane doon dëfali marchand ambulant yi. Journal Tribune moom it xëy ko bind noonu ci xëtamu njëkk, mu di gouvernement bi santaane na ay déguerpissement, premier ministre bi dem fa di jouer les sapeurs pompiers. Le Quotidien nañu moo taxit ba mu fa demee fekk fa ay marchand ambulant yu mer ba fut. Fa Ousmane Sonko mujjee ñoom mooy di sàkku ci maire yi ñu def woyofal ci mbirum déguerpissement yi. Journal Nañu lu ñeel dogal bi état bi jëloon jëm ci déguerpissé yenn ci ambulant, premier ministre Ousmane Sonko teggi na tànkam ci maslak ambulant yi. Ci la mujj bay wax ne président de la République mi ngi sàkku ci maire yi ñu woyefal opération de déguerpissement yi, waaye fexe ba libérer voie publique yi, te luñ ciy def nag nañu ko lal ci waxtaan ak diisoo ngir moytu ak fantasiro. Fa mu faste ay sikkim indi fag réeroo ko giita ngaas moom Ousmane Sonko mooy ci Assemblée nationale. L'Observateur nañu li mu ne bu ñu jubbanti wu rëq-rëq yi am ci Assemblée nationale du fa tegub tànkam naan mi ngi def déclaration politique générale. Yéenekaay bi nañu moo taxit keroog ba fa ab ministre des finances am bëggee teg tànkam ci Assemblée nationale ngir débat d'orientation budgétaire, député yi la ñu ko xamay toppaatal say tànk comme sa premier ministre reconnaître ñuy duñ la dalal ndax mëne suta bañ mbëtt ba noppi di naanum ñee xam. Vox Populi nañu crise bi mi ngi gën di yaatu ci diggante Assemblée nationale ak gouvernement bi. Débat d'orientation budgétaire bi fa ministre des finances bëggoon a def keroog samedi, bureau Assemblée nationale da koo gàntal. Source nañu gàtt sa gàtt sa gisoon ko tegal assemblée moom la député dajalewaat ba mu wow kongu delloo ko ko. Sud Quotidien nañu Assemblée nationale, député majorité bi ñoo bloqué débat d'orientation budgétaire bi fi waroon am keroog samedi. Li tax ñu def ko mooy ñàkkante ko Ousmane Sonko ndax li mu wax ci coowal déclaration politique générale beeg la mu wax ci Assemblée nationale. Walf Quotidien nañu impasse mu di yoon wu génnul fenn fa la réew mi toll ci coow li am ci déclaration politique générale bi premier ministre war a def. Enquête dina kay nañu ak bëjoogu mitti ci la Assemblée nationale nekk ak Ousmane Sonko, mu di bëjoogoog public yéen kay xëy na di ñu wax li mu mën a yàq ci réew mi, démocratie ak finance publique yi ñu ligote yeew leen ba ñu ne ngodd. Le public nee nañu fi la réew mi toll te dara indiwu ko fi lu dul biccoog mbaaloo gi am ci diggante Sonko ak opposition parlementaire bi. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur Mamadou Diop Decroix ak i kàddoom muy wax ne situation politique bi ñuy dund ci réew mi jamono ji mësi su ko fee gis. Ñu gis ci Record yéenekaay combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé bi amoon démb ci Arène nationale, fan la combat bi mujj? Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne Ama Baldé mu mujj ndam li ndax arbitre bi ñu demee ba gis ne yoon mayatul Gris Bordeaux muy bëre ndax gaañu-gaañu bu mu am ci bët bi, ci la ñu jëlee victoire bi jox ko Ama Baldé. Yeneen i combat yu amoon démb ci Arène nationale, le public yéenekaay mi ngi ñu wax ne bokk na ci Guy gi mi Ada Fass defal bagage, bokk na ci Zos Milis Ndiago Kawo ak Gris Bordeaux mi Ama Baldé dóori kurpañ ba kanam nga yàqu. Source bi na ne Tigre de Fass dañu ko patal démb, benn bët la ñibbee Fass.
Soumari.com ak Touba Darou Salam Caro Prestige ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di coow li am diggante waa Benno Bokk Yaakaar, premier ministre Ousmane Sonko jëm ci mbirum déclaration politique générale. Loolu bañ jeexital la mën a am, ndax mën naa indi crise diggante institution yi ci réew mi? Loolu nañ fas yéene waxtaanee ak suñuy gan, muy nag Alioune Souaré, nekk ancien député, nekk tam ku xelam màcc wàllum droit parlementaire. Honorable, ñu ngi lay nuyu, monsieur Souaré. Mu ni dégg ñu. Allo, honorable Souaré, honor.
Waaw, maa ngi lay.
Jërëjëf Alioune Souaré, di ancien député, nekk spécial droit parlementaire. Daañu tam ci waxtaan bi ak Pathé Mbodj, di taskatu xibaar, nekk tam kuy gëstu ci wàllum politique. Monsieur Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maam Ndiogu.
Jërëjëf.
Souaré.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Dañuy tàmbaleek Alioune Souaré. Monsieur Souaré, gis nga coow li am ci wàllum déclaration politique générale bu premier ministre mu waroon ko def, wante mujjantal gi waa député Yewwi Askan Wi ne du ko def ndaxte règlement intérieur de l'Assemblée nationale dafa am yoo xam te ne dañ ko ci dindi te teguwul ci yoon, waral ñu ne du ko def ak assemblée bi. Premier ministre tamit daal di sax tontu ne tant que assemblée bi ak sart bi ni moo fa nekk du ko def, jar na ko sax mu def ko feneen. Coow loolu ba njàngat nga ci def?
Waaw, xam nga nag, boo bëggee dégg-dëgg tey, taxawaay bi premier ministre am, dafa am ay loi yoo xam ne moo encadré ni nga xam ne moom la premier ministre war a doxale. Assemblée nationale tamit dafa am ay loi yu fa yëpp si constitution bi la jóge. Ku si nekk daf la jox ay pouvoir. Boo demee si article constitution, dafa énumérer institution bu si nekk mu jox la ay pouvoir. Donc premier ministre, boo xoolee article 57, moom moo encadré mission, parce que dafa ne ministre moom moo jiite administration bi, mais aussi tamit moom mooy assurer exécution loi yi, te aussi tamit nag ay pouvoir réglementaire yoo xam ne article 43 rek pour constitution moo ko. Waaw, su fekkee nag yow dañ la sas yow ngay exécuter ay loi, war nga góorgóorlu tout ba nga respecter loi yi nga xam ne déjà yow nga commencé ko jëfe si yow, mooy yow si yow nga commencé ko yow sax yow di ko jëfe yow. Te boo xoolee article 55, dafa jox ordre, nee na après la Après la nomination, le premier ministre fait sa déclaration de générale devant l'Assemblée nationale. Dafa naa ne waroon na orma loolu ba tey, même su fekkee sax waxu politique des, mu fexe ba moom doon mu naan dafay dem ci ay jury populaire. Loolu je crois que c'est de l'enfantillage.
Mais honorable, waa assemblée aussi. Assemblée Ñoom tamit nañu sàggane ba nga xamante ne seen règlement intérieur am na lu ci matul, ñu koy doxee boobu ba léegi, bàyyi ko noonu, soppiwuñ ko.
Boo demee ci assemblée tamit. Waaw, mais justement, xam nga moom du moom mooy, en vertu de la séparation des pouvoirs, du moom mooy apprécier règlement intérieur. Xam nga règlement intérieur Assemblée nationale loi organique la. Te loi organique dañu ne Conseil constitutionnel moom moo ajoo atte ko. Kon nag man jàpp naa ne bu doon man damay saisir Conseil constitutionnel, wax na ko am na coow règlement intérieur, léegi laaj xalaatu Conseil constitutionnel. Loolu moo waroon gën a méngoo état de droit, premier ministre war ko taxawee. Waaye doo def sa page Facebook rek après wax la nga xam ne moom nga wax. Assemblée aussi tamit, li nga xam ne bureau bi def na ko, bureau bi tamit dafa def excès de pouvoir.
Mooy li ñu bloqué débat d'orientation budgétaire bi.
Waaw, mooy bi nga xam ne nam ñu demande de débat d'orientation budgétaire. Xam nga débat d'orientation budgétaire, booy xool mi ngi jógee ci directive, mooy directive numéro bu 2009, ñu transposé ko ci loi en 2011, en loi 2011 15. Léegi ñu modifié loi boobu, mu nekk tey actuellement la loi 2020-07 du 26 février 2007 portant loi organique loi des finances. Article 57 nag bu loi boobu, article 56, dama jum ak safara, article 57 moom moo wax ne bu ñu demee bay war a waajal budget, war nañu def déclaration, def débat d'orientation budgétaire. Kon loolu assemblée annulé loi la, te bureau bi amul pouvoir, pouvoir administratif la am, dafa jël maanaam pouvoir administratif tegu ci kaw loi. Kon nag li bureau bi dafa jalgati. Kon ma jàpp ne léegi.
Ñaari wàll yëpp jalgati am na ci
ko. Mooy saisir Conseil constitutionnel. Parce que Conseil constitutionnel, loi organisée, moom rek moo am sañ-sañu prononce bu loolu. Te loo ci xamul laaj jóg, gis 2 at ci ginnaaw bi ñuy installé 14e législature bi, man mii ak Wade ak Théodore Monteil, li am ci règlement intérieur bi waxoon nañ ko, dénoncé woon nañ ko. Boo xoolee ci archive yi di nga ko gis pour wax da jekk ne li nga xam ne moom lañ dolliwaat ci règlement intérieur, respecté wuñu procédure normale. Loi da loi organique da si yokk, da ngay dem ñu wote ko assemblée. Léegi promulgué, président dafay laaj avis Conseil constitutionnel ba noppi. Nag man ba jàpp ne 2 ans de liggéey ci règlement boobu ba tey ñu ne premier ministre ñëw nga jëkk constitution ci bi ñu yor règlement intérieur bi yor dafa dëgg la, dafa frauduleux. Donc tey actuellement.
Jërëjëf honorable, ñu ñëwaat ak yow, waaw. Ñu ñëwaat ak yow.
Kon man ma jàpp ne débat boobu sax moom ñoom waruñu ko woon posé. Mais comme nag léegi posé nañ ko ba mu jël benn ampleur bi, premier ministre amul envie ngay séparation pouvoir muy jël benn décision ci wax naan jox naa leen datax. Loolu moom waxu xale la.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow.
Man li ma déploré tey mooy dañuy infantiliser actuellement les institutions.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, honorable député Aliou Souaré. Laata la dañuy ànd ak Pathé Mbodj. Pathé Mbodj, coow li am diggante député yi, assemblée ak premier ministre Ousmane Sonko, est-ce que du xeexu politique boo xam te ne moom la ñuy yóbbu ci institution yi, maanaam xeex diggante waa Pastef yi yor nguur gi jamono ji ak ñi yoroon nguur gi, waa APR? Est-ce que du ne loolu moo nekk nii di wéy di feeñ?
Xam nga, Alioune wax na la léegi loo xam ne lu taxaw la. Ku bëgg a jàmm, am nga nooy doxalee ba am jàmm, muy premier ministre, muy assemblée. Wax na leen bu fekkee ni loi d'orientation la, Conseil constitutionnel la. Ku bëgg a jàmm, jaaral ci Conseil constitutionnel balaa ngay ñëw.
Mais Conseil constitutionnel dañ koy saisir, soit président saisir ko wala un dixième des députés saisir ko. Mu mun a tëb rek.
Conseil constitutionnel, ku nekk mën na ko saisir. Yow sax sa njóobu mën nga ko saisir. Kooku muy
pour ay loi, mais yenn loi yi que loi organique, il faut que ñu saisir leen.
Mais beneen bi mooy, bu fekkee ni da ngay xeex mbir, Da nga koy xeex ngir Yàlla. Boo koy xeex depuis 2022 ba 2024, nga sukkandiku si 2022 ni Amadou Ba na ñëw, Amadou Ba ñëw, nga def ak moom li ngay def, nga toog ba 2024 nga ni bu Ousmane Sonko ñëw, ndax lii dafay mel ni xaaj yi ak seen, ndax loolu nangu woon démb bëgg ko nanguwaat tey, bëgg ko bañ tey, xëy na fi nga tollu woon démb tollu woo foo tey. Loolu rek mooy wax ji. Nga ni ndax mbiru politique la. Politique mi ngi si lalu. Politique bu si laloo tamit, day fekk xëy na fi ñu fal le 24 mars ak niñ ko fale ak majorité bi mu am, xëy na daf ko amul sa assemblée ba, mu ragal ni bu ñëwee ñu daaneel ko. Wax ji yëpp loolu la. Amul kenn ku la mën a wax ni li ma nangu woon 2022 def ko Amadou Ba, mënuma ko nangu tey 2024 ndax Ousmane Sonko moo fa nekk.
Mais est-ce
Bu dee loolu yoon amatul. Par parlo moo am.
Mais est-ce que politique war nañ ko politiquer di mais est-ce que politique war nañ ko man war nañu politique ba ci institution yi? Parce que quand même les institutions ñooy réew, mën nañu politique seen politique, mais mu bañ a yegg ci institution yi nga xamante ne mooy charte réew.
Njoogu, ku naan la député yi rek ñoo mën a saisir Conseil constitutionnel parce que loi organique la, dafay wax loola neex. Xanaa tey la ñu xam ni.
Borom xam-xam yi loolu la ñu wax de.
Conseil constitutionnel
Borom xam-xam juriste yi ñoo ko wax.
Député yi, deux cinquièmes des députés ñoo ko mën a saisir.
Un dixième.
Bépp citoyen boo xam ne ni tëral nañu yoon te nga yaakaar ni yoon boobu daf lay gaañ, yoon may na la nga wax ko, nga xeex ko. Soxlul député, soxlul ministre, soxlul ambassadeur, soxlul président. Boo bëggee jàmm ni maa ngi jëm assemblée, te assemblée bi dafa am tolof tolof, ñu ni nañu woo ni ñu defe woon 2022, buñ ko defee waatoon depuis 2022, ñu defaral leen seen loi règlement intérieur.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Pathé Mbodj. Laata loolu dañ àndaat ak Alioune Souaré. Monsieur Souaré, coow li am ndax mën na indi crise institutionnelle diggante exécutif bi di gouvernement bi ak législatif bi, pouvoir législatif di Assemblée nationale, di député yi?
Xam nga da ngay xool ne ko bu am. Nit ñi tëbu ñu tëb songo, mais ay wax lañuy. Guerre Ukraine bi, xam nga ci jamono dañ ñaan pour attaqué yax du attaqué, ba ñu xëy suba mu attaqué. Ma lii ak ma ko li am ni ko fay mën na indi effectivement, parce que xam nga wax naa leen ne la gouvernement bi bokk institution yi nga xam ne article 6 constitution wax na ko, parce que dafa ne président de la République, Assemblée nationale, gouvernement, wax au Conseil territorial, wax ko Conseil économique, cour des tribunaux, conseil constitutionnel, yooyu yi nga xam ne ba ci kon donc yooyu yëpp ay institution lañu. Léegi nag, mais même kon tëdd na nan ñu war a seen diggante, nan lañ war a jokk. Boo demee ci article bu constitution, dafay wax les rapports entre l'exécutif et le législatif. Donc c'est dire que ne lépp constitution tëral na ko. Et lii coow lii am actuellement, premier ministre, bon di tax am taxawaay boo xam ne da nga naan opposant mooy wax. Donc Assemblée nationale tamit ne léegi ñoom premier ministre ñu delloo ko. Defe naa ne loolu mën nañu yóbbu ak crise institutionnelle, parce que su fekkee ne ku nekk dafa am ko sa morom, ñu jël seen personne jiital ko institution yi, dañ ko teg ci kaw loi yi. Mais su fekkoon dañu ci loi yi, même mën nañu bañ a d'accord, mais mën nañu bañ a bëgg, mais ku ci nekk li nga xam ne moom la la charte fondamentale fas nga doxal ko. Te réew ci koy doxal mooy ci fexe ba loi yi nekk au-dessus de tout le monde, au-dessus du président. Tey wax Amérique tey actuellement seen force dafa féete ñëpp ba tey mooy démocratie. Mais ñun suñu réew ñoo xam ne ci seen bakkan bopp Seen bëgg-bëgg bopp, pas seen combat bopp, dañuy jël ay décisions, des lois, des institutions. Je crois que loolu démocratie yëpp war a taxaw bañ lu ko, ñaawlu ko, parce que charte réew mi mooy constitution te ñun ñëpp ko bokk. Donc loolu je crois que taxaw dénoncé ko, mais ma jàpp naa ne su waxul te su fekkee président tamit jël ay responsabilité, parce que l'article 42 de la constitution dafa wax ne le président est garant des
du fonctionnement des institutions.
Man, de mon point de vue, sama wax ci am ni actuellement waru si waroon na si àddu, waroon na moom ci boppam sa saisir conseil constitutionnel, parce que moom moo am responsabilité ba institution yi dox comme ni mu war a doxee, mais aussi moo am aussi tamit responsabilité rappeler à l'ordre le premier ministre. Moo am ordre aussi tamit su fekkee am na lu jubu si attirer seen attention pour ñu rëq-rëq boobu si dindi ko, mais loolu tamit moo ko def te su ko loolu tamit ci yoon na yenn bi ay si conseil constitutionnel.
Jërëjëf monsieur Souaré.
Loolu moo tax ma jàpp ne Bu ñu si waxul, parce que coow loo gis, tongoo boo gis mu am, mooy si ay waxan Da ngay wax moom ma wax delloo na loolu, bu ko arrêté dafa jot sax si réew bu toll ni Sénégal, te ñun ñëpp ñuy tëgg suñu dënn da jekki naan suñu dëkk démocratie bu rëy la.
voilà waaw. lay commencé. Jërëjëf Alioune Souaré, ñi koy sant di koy gërëm, waxtu bi moo ñu dab. Jërëjëf, jërëjëf, ñi lay sant di lay gërëm, Alioune Souaré nekk ancien député. Daaneel ak Pathé Mbodj, coow li ak crise institutionnelle bi mu wax, ñu bu ñu moytuwul fa lañ jëm, naka lañ mën fexee ba gàttandiko ba ñu bañ a yegg ci foofu ci mbir mi? Monsieur Mbodj.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, nan lañ mën a def ba gàttandu crise institutionnelle bañ a am diggante exécutif ak législatif ak coow li xew?
Mais Aline wax na leen, wax naa leen, bu ñuy wax président ak les institutions, kii am na fii, kii am na fii, bu ñu gisee rëq-rëq, yoon war nañu mën a may ñun suñu bopp ñu dem ni rëq-rëq bi am na. Xam nga luy indi tolof tolof si àddina bi, si réew mi, mooy kii moo sañ, kii sañul, te kii li mu sañ si man lay dal, te man mi muy dal sañuma. Bu loolu amee, yoon du am. Loolu du yoon. Yoon li mu la may mooy bu la mbir dalee te mu war a indi tolof tolof si sa nekkin, ndax ku nekk yaa yore sa bopp, yaa yore sa bakkan, yaay défendre sa bopp, yaay défendre say ñoñ, yaay défendre sa bakkan. Boo gisee loo xamee ni lii raam si ñag bi la jëm, yoon may na la nga jóg taxaw ko. Muy benn. Léegi li si des mooy nañu def li ñu wax, li ñuy wax nii waxu. Boo fekkee ni yow bokkoon nga si mbootaay, war nga xam ni bu loi statut bu amee, règlement mooy wax ni lu muy amee, waaye li ñuy taxawal statut moo koy taxawal. Li ñuy taxawal tey jii mooy constitution, loi organique ak loi ordinaire rek, proposition de loi, yooyu yëpp dafay wéeru ci constitution. Constitution nee na Ousmane Sonko demal wuyu ji assemblée, na Ousmane Sonko dem wuyu ji assemblée, jamono ñëw.
Jërëjëf.
Yow.
Jërëjëf, waaw.
Wax ji daal yomb na.
Jërëjëf, dëgg la, jërëjëf. Ñu lay sant di lay gërëm, Pathé Mbodj di taskatu xibaar di gëstu ci wàllum politique, ñu ngi koy gërëm bu baax, dellu tam di gërëmoon bu baax Alioune Souaré, ancien député, nekk spécial droit parlementaire. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi. Ñuy gërëm baax Aliou Ba ca production, naka noonu tam soxna Awa Mbaye chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajaan ci ànd beeg RFM, ñu yéen ak jàmm.